Cucu ponkal bu toll ni yow, ni la sa ndey juree woon, nga dem ba am 30 at ak lu te am ñetti yoon jabar, tàggoog say soxna yi, am ay doom, nga sàggane ba sa taatu neen nekk ci internet bi. Loolu gàcce boobu ba yëmal xiyaam day des, parce que am na ñoo xam ne sax seeni ay lomotif dafa feeñ, danoo gis seen awra kese. Mais yow da nga jël raw gàddu gi, dangaa jël raw gàddu gi, tuunu neen, tuunu neen, sa ween feeñ, say xottu feeñ, say coqu feeñ, say xuur feeñ, sa cuccu feeñ, say xàpp feeñ. Loolu du fay. Barki rasulillahi, loolu du fay. Ñii seen kooy génnoon ñooñu fay na, parce que kooy rek a génn. Mais yow ni ñu la ko amee moo salte. Ponkal bu toll ni yow toog ni la sa ndey andee woon ci kaw suuf, bu doon xale bu am 17 ans, 18 ans, 20 ans sax la dal, ñu ne kii xale la. Waaye yow miy jàng alxuraan ba wàccee, yow miy jaar ci daara ba wàccee, yow mi am ñetti yoon soxna ba bàyyi soxna, am ay doom lu mu ëpp ñeent doom, nga toog tuunu neen. Yow xam nga ni ba yomal xiyaam doo ma dab. Moo tax di nga waxtu rek, del waxtu rek. Dangaa jëli renfort si kan? Si Tons. Tons aw ma lu ma wax ak moom. Déglu naa ko benn moment, dama nekkoon si train bi. Tons si boppam xam na ni yaa ngi wax mais yaa ngi fen. Tons xam na ni yaa ngi wax mais yaa ngi fen. Man nee naa la sa wax yépp ay waxu katt la. Say wax yépp ay waxu katt la. Katt na, katt na, katt na, katt na. Ma ne la bu dee waxum katt la, maa tey. Man maa la ko yombalal. Man maa la ne bu dee ay waxu katt la, maa tey. C'est facile. Mais man sama slip génnagul. Mais yow sa tuunu neen ni la sa ndey andi woon si dunya. Ah, subhanallah. Ah, ragal naa nga xaru de. Ragal naa nga xaru de. Bi gàcce bi nga teg say waa kër, bi nga teg say soppe ba si Tons nee na la moom taalibe la si yow, mais danga ko gàcceel parce que sa cucc bi nekk si internet. Tons si boppam xam na ni bu doon woo 50 000 personnes ñu jàpp si combat bi, mënu leen gagner combat bi, parce que combat bi yëpp coow moo si am. Mais yow danoo am sa tuunu neen. Xale yi ndaw yi gis ko, màgget yi gis ko, paa yi gis ko. Loolu dafa gën a neex toog di sos di fen. Ñun amuñu jot bi. Tons billahi duma ko wax dara, sama yoon ci moom. Mais yow mii di dem si moom di wut wàllu, Roqaye mii ngay duulal jigéen, nga ne yaay défenseur jigéen. Man newoon naa la yow mosoo nekk défenseur jigéen te doo ko ba sa nekk, parce que jigéen boo jàpp ba nga ko tëddee. Parce que wax nga ko si live bi, nga ne dama ñëw sa kër, sa benn caga ñëw ma laal ko. Caga boobu bokkut ak caga bi nga laal ba kooku filmé la. Kon yow da ngay jàpp jigéen ñi rek di tëddee. Yow nga ne yaay défenseur u jigéen ñi, yow nga ne yaay ubbi kaamil di jàng alxuraan. Doo exemple. Te tuunu nee ni mu ngi Telegram, te chaque jour ma dugal ko Telegram. Man munoo am dara si man lu dul toog di sos. Jabaram handicap la, RSA lay dundee, Californie néegam amul lal. Nee naa la si mer gàddu laay tëdd. Xanaa jeexal naa wax ji, mer gàddu. Xanaa du maa la ko bëgg yombalal. May ma kii. Ok, merci. Xanaa du maa la ko yombalal. Nga ne aw ma lal, ma ne la aw ma lal, mer gàddu laa tëdd. Nga ne ma sama saal télé bu tuuti la am, aw ma télé. Fii ma dëkk aw ma télé, ci suufu pont laay fanaan.
Pour nga pousser Kaliphone mu ñëw photo jabaram wala mu génne jabaram. Non, kon yow da nga yaakaar yow ab dof ngay waxal. Yow génne sa jabar, génneel say salon. Affaire bi du ay salon, du ay jabar, xeex la maak yow. Lu si jële ji ay jabar ak ay salon ak ay lal, luy lal, luy salon. Wax nga ko nga ne Sénégal dama filmer sama lal fi may tëdd, ñépp gis ko mu nooy nepp. Mais France sama jabar laa fekk si, moom vie privée am la, bëggul mu génn si réseaux sociaux. Bu ma ko defee dama koy tooñ, te bëgguma ko tooñ, bëgguma ko tooñ. Xam nga Sénégal bi may tabax nëbbuma dara, dama tabax wane sama néeg, wane samay doom, wane ñépp. Mais fii ma ñëw, kii ma nekkal fii France, fii la juddoo si dëkk bi, moom nee na lépp luy réseaux sociaux moom yoonam nekku si. Daf ma ko wax ma dégg, dama koy respecter le choix am. Bu ma ñëwee di filmer néegam maa ko tooñ, mën na ma si mere te bëgguma mu mere ma. Nee nga laago la, ma ne la du laago, fii la dagg, moom amul biir, amul cër, amul tànk, fii la dagg, fii fii. Bëgg naa yow boo demee bay ne jabaru Kaliphone laago la, yow génneel photo jabaru Kaliphone fu mu yoree beeke. Comme yaa andi wax kay, yaay andi preuve, du man. Sama gars yi nañu àtte dëgg. Moom mi sos, moom mooy andi preuve, man sosuma. Bu toogee mu ne jabaru Kaliphone handicap la, laago la, day ñëw mu génnee photo bi ne gars yi newoon naa leen jabaru Kaliphone handicap la, tànk yee ngi nii. Sénégalais xam ne am na dëgg. Mais nga toog Amérique, mosoo teg sànq sama kër France, mosoo gis sama soxna, mosuma la woo vidéo présenté la ko, xamoo sax ban couleur la am. Nga bëgg toog ne sama jabar laago la, ma ne la waaw laago la. Sama grande sœur bi ma bokk ak ndey ak baay mu ngi France, gis na sama jabar xam na ni fen nga. Souleymane Sall sama grand frère mu ngi France, gis na sama jabar xam na ni fen nga. Même bu doon laago la, dara nekkul si takk laago, rawatina benn booy bu toll ni Kaliphone ñëw France war a gis xale takku ko, di dem di takku koo xamante ni ab laago la, xawma lan, mel ni man ab paala wala màgget. Aw ma dara ak laago yi nag, mais dam la bëgg wax, wax dëgg fa Yàlla, ki ma takk du laago nag, wax dëgg fa Yàlla, gënul laago yi nag, barki alxuraanul karim, gënul laago yi de. Mais Yàlla xam na ni mu ngi ñaari tànkam di ko dox nicement, di xëy di taal otom, di dugal embrayage premier, deuxième, ba fu muy liggéey jee mu wàcc. Toos nee na xam ne fi ma dëkk, na génnee photo sama néeg, du ko génne. Sama kër ku fi ma sa teg tànk mooy sama grande sœur Khady Sall ak sama frère Souleymane Sall. Même sama xarit bu ma xaritool fii ci France, aw ma xarit, kenn mësul teg tànkam sama kër, parce que kër gi moom moo ko. Soxna si fii la ñu xamante, mu dëkk si dëkk bi, ma ñëw nekk si këram. Kon moom lan la ma wax sa réseaux sociaux yi nekkuma si, nangul na ma ko. Maa ngi live, bu ñëwee léegi dina yëkkati boisson may ma, parce que xam na ni si réseau la nekk. Mais moom nee na waxul dara si réseau, dama ko koy nangul ak xam la. Ah, léegi da ngeen bëgg Kaliphone jël photo téléphone dem filmer lalam, filmer saalam, affaire dof yooyu. Yéen xam ngeen même France ñii nga xamante ni ñooy ñii di fanaan ci mbedd yi, fu baax lañ leen di dëkkale, waxuma la ku judd si dëkk bi. Ñi nekk France fii di SDF yi, bu leen Croix-Rouge jëlee fu baax la leen di yóbbu, waxuma laa koo xam ne si dëkk bi fii la juddoo, di dëkk fu bon, di dëkk fu bon. Kon wéro, man dama bëgg ngeen argumenté. Ñépp xam nañ ne France amul kër goo xamante ni da ngay gis kër gi ne subhanallah, amul. France dafa développé. France du ñu jël seen doomu réew di ko dugal ci kër goo xamante ni kër gi mu ngi waaj a daanu, wala kër gi ku ko gis yaakaar ni ay fasa fa dëkk. Mais ñi nekk France ñu ngi France. Xëy na ku ñëwagul France xamoon nu France mel, mais amul benn citoyen français buy dëkk ci kër français nga gis kër gi peinture bi xolleeku wala toit bi bëtt wala foofu mel ni fii tuurukaay mbalit la, amul France. Léegi ngeen bëgg toog naan Kaliphone fi mu dëkk, kër gi, néeg bi, Pour ma monter leen ko. Non, nekk ma si yooyu, aw ma jot bi, aw ma jot bi. Sénégalais yi ñoo bëgg bu ngeen di bañ Kaliphone, ngeen koy bañ ci argument. Ñi nekk France sa ay sénégalais ak ñoo fi bëri, même ñi amul këyit di demande asile, bu ñu ñëwee si ay hôtel lañ leen di yóbbu, hôtel, loger leen ci hôtel. Te ñooñu duñu ay doomu français, guinéen, malien, algé, gambien, sénégalais. Bu ñu ñëwee si dëkk France fii ne salaamaaleykum, dama bëgg asile, français yi duñ leen jox ay kër yi bon, ci ay hôtel lañ leen di loger. Hôtel am lal, am télé, am frigo, am lépp. Waxuma laak nag koo xam ne si dëkk bi la juddoo fii, doom nationalité réew mi. Fii nga xamante ni kër boo fa dëkkee, booy génn dañuy constaté waat kër gi, bu ñu gisee nga yàq si dara da nga koy defaraat. Nga bëgg ñëw naan Kaliphone fu mu dëkk. Nekkuma pour wane Kaliphone fu mu dëkk, parce que am na ñoo xamante ni ñu ngi fanaan si suufu train yi, ay africain. Man bu ma fanaanul suufu train, maa ngi fanaan ci toilette. Sant Yàlla, fii du sama réew, fii du sama réew. Soxna si ak man privé la, moom waxul dara si réseaux sociaux. Kon moom du ma ñëw ne ko madame, andel say tànk ma filmer la pour wan ni ko yow doo handicap. Bu ma ko defee damay waye di, parce que barantière lan la ma wax? Pourquoi tu te justifies? Loolu la ma wax, pourquoi tu te justifies? Problème bi mooy yéen da ngeen yaakaar ne Kaliphone ab dof la. Keroog Ahmed Cissé jékki-jékki naan wanal say extrait naissance doom, mais coow ak Kaliphone lu si laaj ay extrait naissance doom? Coow ak Kaliphone lu si wane naan wanel sa jabar? Coow ak Kaliphone lu si wane naan wanel sa lal? Luy lal? Sénégalais di la xaar ci argument, nga argumenté leen, parce que da nga ne nandite nga. Ngay ñëw naan Kaliphone na wane lalam. Yow nit nga? Lal luy lal? Luy lal? Lal moo gën a yomb fii France. Boo amul loo ko jëndee, da ngay dem ñu lebal la ko, chaque fin du mois ñu dagg la ko. Fii du Sénégal, boo amul xaalis doo jënd. France fii boo amul lal, da ngay dem yónni sa carte séjour ak sa carte bancaire, nga ne lal bii laa soxla, 2 millions wala 3 millions, ñu jox la ko. Chaque fin du mois ñu dagg la benn 50 000 wala 60 000 pendant 2 ans. Kon du problème lal moo am Europe. Europe lañ nekk fii, lal yi fii lay jóge, ñu koy dugal si ay conteneur di ko sànni ji Sénégal, Sénégal yi di ko utiliser. Nga bëgg a wax ku nekk Europe amul lal? Nekkuma si seen dof yang yii. Ahmed Cissé cucu, di nga jooy, di nga dem si tons, di nga dem ci Adamo, di nga yëgi ji live rox, di nga dem ba ma koy yóbboog moom pour lépp pour Kaliphone am defet. Mënoo maa jox defet parce que say tuunu neen laa publier, say taatu neen ba pare mu doon cuccu. Loolu gàcce la. Tons dala ko wax ci biir live ne la sëñ bi bàyyil sa taatu neen yi. Loolu gàcce la si yow, gàcce la si yow, defet la ci yow. Nit koo xam ne da ngay mbubboo nitu diine nga, nga ne taalibe Mawlaana nga, Maam Baay Ñas, nga xulle ba say taatu neen génn, génn nga si taalibe Maam Baay Ñas. Parce que taalibe Maam Baay Ñas yi, xam nga lu ñu leen xamee? Wéerët, ragal Yàlla, yore kurus, sol mbaxane, di wérd. Fu ñu wérdul ñu ngi jël kurus teg ko seen baat, Allah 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 Allah. Loolu mooy taalibe Baay Ñas, ragal Yàlla, du ñu tooñ. Mais taalibe Baay Ñas buy toog si TikTok di teg Pape Diouf di fecc amul. Taalibe Baay Ñas boo dugg compte TikTok am, alaay baay ay la laay laay la la, yooyu rek ngay dégg. Di nga dof de, billahi di nga dof. Te gàddu ngay say kaake de. Si tons ngay wuti ji wàllu, nga war a live, nga dem si tons. Tons di naan xam na Mami Kia. Tons xamul Mami Kia.
Yow yaa dem dafay investigation si Mami Kia, ñëw wax ko Tons ne ko waxal, parce que boo toogee sa live dinaan Mami Kia, Mami Kia, dañ leen ne góor jigéen nga, parce que da nga war a rus toog fii di attaquer jigéen te nga ne yaay défenseur jigéen ñi. Moo tax nga ne Tons invité ma sa live, toog Tons def nii, Tons di saaga jigéen, nga ne yaay défenseur jigéen ñi, nga toog di déglu te sa yaay nekk àllaaxira. Mami Kia dina dugg, dina loqati sa data yaay bi de. Yow da nga yaakaar Tons day saaga Mami Kia, nga toog foofu di kontaan. Mami Kia bu ñëwee day saaga Tons. Nee naa ko bul tudd Tons, jëlil yaay Ahmed Cissé ba sa àllaaxira, jël sa baaraam bi ci biir dataam bi, ñoqati ndeyam, perte balance bi yëpp, kat ko ndeyam tey si TikTok bi. Du loolu nga bëgg. Yow nga ne da nga bëgg sa yaay. Boo bëggoon sa yaay doo ñëw ne Tons attaquel ma Mami Kia, nga def nii Tons di saaga Mami Kia, di ko traité de caga, di saaga yaayam, ngay kontaan di bëgg. Fii kuñ fi laal sa yaay nga yëngu. Da nga laal yaay Mami Kia, dama koy jox parole mu ñëw fii sulli ji sa ndey bi nga xamante ni da nga toog ci télé ne da nga ko bëgg ba jooy. Bëggoo sa yaay, parce que boo ko bëggoon doo toog ci live ñuy saaga yaay jàmbur ngay bëgg. Bëggoo sa yaay, parce que ku saaga yaay jàmbur, sa yaay nga saaga. Sa yaay ba melam bi dina yëngu tey. Ba boo Sénégalais yi capturé lii, Kaliphone dafa bon, dóor fayu. C'est simple, c'est simple, dóor fayu. Te kuy seetaan bëgg, alhamdulilah, ku seetaanu nga bloqué, nga dem sa yoon, c'est tout. Modérateur yi ngi fi. Ahmed Cissé, reewoo, dofoo, doo paaraloo. Jigéen ngay attaqué ji jigéen. Mami Kia lu muy toog fii di tapoter moo la métti, lu mu nekk fii modératrice moo la métti. Tey lay gën a tapoter, tey lay gën a nekk modératrice, parce que yaakaar nga ni boo ñëwee ànd ak moom ci Tons, Mami Kia day recul. Maak moom ba yëwmal xiyam, c'est une sœur à moi. Ba ñu xamanteeg léegi am na 25 ans, te lu yàgg dëgg la. Du yow doomu xaj gi yaay mën a yàq suma digganteeg moom. Nga ñëw si sama côté jabar, ay Kaliphone nee na jabaram bi dafa xeeñ, dafa xasaw xunn. Man boo mënee naan da ngay tas sama diggante ak sama soxna, sa baay sax mënu ko, ak sa ndey ak sa waa famille. Sama jabar bu ma ko bàyyiwul du moom moo may bàyyi, te ba yëwmal xiyaam incha Allah du ma ko bàyyi. Kon yow wéro coalition kaay ñu dugg si vie privée Kaliphone. Kaliphone day katt caga, Kaliphone day katt caga, day sa yaay si boppam boo ma ko sulli loon ma katt ko. Sama jabar di dégg te mënoo si dara. Man góor la, man dama def ba samay jabar lu Kaliphone def Kaliphone la concerné, ñoom concerné wu leen. Xanaa du ñoom ñoo dégg am ndigal. Loolu maa ko def si samay soxna ne lu ngeen mën a dégg si Kaliphone xaar leen yéen ba ma def leen. Mais Kaliphone rey na nit, seen yoon nekku si, sàcc la, seen yoon nekku si, dëmm la, seen yoon nekku si. Loolu laa leen yaree, loolu laa leen yaree. Boo yaakaare ne ko way boo toogee sa live Kaliphone dafa ñëw sama kër mu katt caga patati, sama jabar day dégg loolu mer, ay ree nga koy def, ay ree. Parce que Tons wax na la ko sànq, ma tegal leen quelques vidéos, maa ngi ñëw 2 secondes. Mami Kia dinaa la jël, may ma tuuti, dinaa la jël.
Disconnected.
May ma tuuti Mami Kia, dinaa la jël incha Allah. Yow rek yaa yéeg de bu neexee Yàlla nga tontu ndeyam sulli ji yaayam.
Connected.
Waaw, léegi ñu déglu fii, ñu déglu.
Ñi nekk Amérique xam ne ne dañuy am tànk bu métti, ñu jox leen handicap parking, nga takk ko sa kaw, foo dem nga dugg toog. Xam ngeen ne loolu day nekk. Mais moom mu ne jabar ji lenn handicap la, dafay soox, ñu defal ko invalide total. Yow waxoon nga ne jabar ji du liggéey, ma am ci information. Li ma
Jabar ji, man Kaliphone fi mu dëkk xam naa ko, xam naa jabar ji, gis naa ko. Jabar ji boo ko xoolee sax xam ne mënul liggéey, mënul, jabar ji mënut a liggéey.
Xaaral ma ñëw. Li ma ko wax mooy RSA la sa jabar di dunde.
RSA lay dundee, kooku kay man maa la ko wax. RSA lay dundee.
Munu ko weddi, munu ko weddi. Mais leneen li mooy moom Kaliphone, dama ko wax ne waatal ci Yàlla, waatut. Xam nga démb bi ma ko waxee ne nit ci boppam, maanaam nit ci boppam dafa am loo xam ne daf koy mën a def ak lu mu dul mën a def. Su ma diggante ak moom du musa ne Ñi nekk Amérique xam ne dañuy am tànk bu métti, ñu jox leen handicap.
Ok, Ahmed Cissé nee na ñi nekk Amérique dañuy am problème tànk, ñu jox leen handicap, xaw ma la nag lan. Tons mu ne gis na sama jabar. Waaw Tons, boo gisee sama jabar doo génnee sama photo jabar. May leen ma. Ok, merci. Man awma problème, bloqué rek daal di dox sa dox. Man awma problème, wax dëgg fa Yàlla, tooñu ma kenn. Sama live laay def, ku live bi neexul demal. Naka su dul noonu rek duma la mute, tam lay bloqué nga dem. C'est tout, c'est tout. Léegi Ahmed Cissé mu ngi Amérique, xamul sama jabar nu mu mel, xamul couleur bleu la, xamul blanc la, xamul gris la. Bëgg dëgër fit ne sama jabar handicap la, laago la. Waaw, boo demee ba ne sénégalais yi jabaru Kaliphone laago la, da ngay génnee tànk yi ne mu ngi nii, wala jëmm ji la, wala da doon dox mu ngi nii yore beeke yi. C'est simple. Léegi sax ma ñëw ma ne ko laago la kay, laago la. Et après du laago tànk rek de, sama jabar fii moo dagg ba si suuf yëpp dafa dagg, maanaam dënn day lay doxee, dënn bi lay doxee. Pour ma gën la dee. Nit booy wax da ngay andi preuve. Preuve yi nag du man maa koy andi. Sama grande sœur bu mënoon dugg fii day teg kaamilam waat xam ne fen nga. Mën naa jëli ji kaamil ñëw tegal la ko fi waat xam ne ni fen nga. Si lay mën na taal vidéo am andi live xam ne da ngay fen. Am na ñu xam sama jabar juddoog moom, yarandoog moom, màgg ak ndoom, ay sénégalais yu juddoo fii ñu ngi seetaan live xam nañ ne duur nga. Mais du ma la tontu si loolu. Laago la bu bon sax, laago fii la dagg fii. Et après du sa jabar, sama jabar la non. Kon loolu luy problème bi. Jabaru Kaliphone laago la, loolu du problème. Respecté laago yi, respecté laago yi. Li nga war a lijjanti mooy noo def ba sa tuunu neen bi génn, taatu neen, taatu neen. Ok, on avance, ñu déglu, ñu déglu fii lu am solo.
Yow nga ne da ngay ànd ak nit mu nekk ci biir, ma bàyyi turu nit ne mu ngi ñëw ci man, moom mu ne ko man maay Cheikh Ahmed Cissé.
Dafa katt sa gel.
Non, du gel. Xam nga nante leen tamit, du gel tamit suma gel.
Dama lay laaj, non, ma ne Kaliphone dafa katt sa gel.
Du suma gel. Doo nante.
Lan la la kattal? Lan la la kattal?
Xaaral ma wax li ma bëgg a wax, xamuloo li may wax. Soo laajee da ngay yàq li may wax.
Waaw, mais ma ne lan la la Kaliphone kattal?
Loolu laay wax nga dagg ma, soo déglul doo comprendre.
Waaw, wax ma lu mu la kattal.
Dama wax ma ne démb dama wax Kaliphone ne ko yow doo waat li ma la wax. Nit ñëw si man xàmmewut kan mooy Cheikh Ahmed, Kaliphone def faux usage de personnalité. Na ko man maay Cheikh Ahmed.
Kon yow li nga doon katt xam, yow li nga doon katt xàmmeewu la.
Jël gel bi ci boppam.
Dama ne yow, dama ne li nga bëggoon a katt xàmmeewu la.
Tons.
Vraiment.
Déglul ma wax la li ma lay wax.
Non.
Sama sëriñ, dama lay laaj.
Tons moo am xel. Barki alxuraanul karim moo tax Tons du ma ko wax dara. Tons moo am xel. Ahmed Cissé mu ne damaa nekk këram, mu am gelam bu mu invité biir këramam, moom mu ngi ci néegam, man maa ngi ci saal bi. Gel bi ñëw, man ma tëddee gel bi. Waa gel bi bu ñëwee kay xanaa dina sone. Boo nekkee ci biir kër gi ku sone di nga mën a dégg. Wala bu dee Kaliphone mu ngi ubbi bunt bi, lu mu dee dee di nga dégg gel bi na salaamaaleykum na ngeen def, yaa ngi ci néeg bi war nga ko dégg. Gel boo xamante ni nga ne man maa ko tëddee te sa gel la, gel boobu nan lay ñëwee jàkkaarloo Kaliphone te lu mu dee dee gel bi gis na Ahmed Cissé ci télé bi? Parce que nan la la xamee? Nan la la xamee? Parce que même bu doon beneen nit moo la may gel bi, dina la ne Ahmed Cissé laa lay may. Gel bi dina ne ko kuy Ahmed Cissé, mu ne ko mooy waa jooju rek nekk ci télé bi rek, da koy wan sa photo. Gel bi ne ah kii bëgg naa, bëgg naa, mu ñëw. Léegi gel bi bu dugg see sa kër, mu jàkkaarloo kanamu Kaliphone bi, gel bi lu mu gumba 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 dina xam ne ni kii du kiñ ma présenté. Ngay fen.
Di fen di gëm say fen. Bu fekkee li mu wax am na, Yàlla bu ma gisanteeg yonent Yàlla Muhammad, barki alxuraanu karim. Billahi wallahi wataalaahi. Même sénégalais bu ñu déggee moo tax Tons ne la da ngay fen. Yow sa bopp après da nga noppi pour xalaat nooy waxee. Nga ne Kaliphone dafa ñëw sama kër toog. Sa benn gel seet si la, man ma tëdd ak sa gel bi. Démb pour yombalal la ko moo tax ma ne la maa tey. Pour yombalal la ko kese. Pour rek ne la faalew ma la. Sa gel la, du sa jabar, katt naa ko, maa tey. Bu doon da nga ne Kaliphone sama jabar la kat, sénégalais de Kaliphone def nga erreur. Waaye sa gel araam na la, dagan na ma. Pour yombalal la ko, pour wane ne ko maa la gën a doon bandi. Moo tax ma ne la sa gel bu ñëwee mënoo ko katt, man ma katt ko, maa tey. Nga ñëw di teg audio boobu. Pour yow man audio boobu dama si daanu. Maa ne la maa tey, loo mënti wax maa tey. Waxu katt ngay wax, ma ne la maa tey. Andil 500 000 jigéen, ma ne la maa tey. C'est simple. Dañu bëgg nga argumenté. Dañu bëgg nga argumenté. Sénégalais ñoo bëgg xam ne que victoire bi Kaliphone am ci yow, wëril fu la neex mënoo am victoire boobu ci moom. Say tuunu neen laa génnee, nga jaxasoo, nga jommi. Saa yoo toogee sa live amul benn argument booy wax. Aji caare Kaliphone, aji caare Kaliphone, waxi dof. Te dinaa leen tegal li nga waxoon ci aji caare bi pour te montrer les sénégalais sa mën a duul. Tey la lépp di éclaté fii. Tapote leen rek yéen. Mami Kia dinaa la jël, may ma tuuti. Léegi ñu déglu, ñu déglu fii. Bilaay Tons ndeke moom xel, Tons doful de. Tons nee na ko sa gel nan la ko Kaliphone mën a kattee. Non, déglu leen.
Du suma gel. Doo naan
Lan la la kattal? Lan la la kattal?
Xaaral ma wax li ma bëgg a wax, xamuloo li may wax. Soo laajee da ngay yàq li may wax.
Waaw, mais ma ne lan la la Kaliphone kattal?
Loolu laay wax, nga dagg ma. Soo dégluwul doo comprendre.
Waaw, wax ma lum la kattal.
Dama wax ma ne démb dama wax Kaliphone ne ko yow doo waat li ma la wax.
Ay waxu affaire gel, ay kat ma si waat ci kaamil ci Yàlla. Kon yow wéroo. Sëgëm yow mi jàng Alxuraan ba wàcce, yaa mën a toog ci réseaux sociaux di naan sa benn cagala. Yow man may toog di affaire gel may waat ne katt naa ko wala kattuma di si waat Yàlla. Yow wéroo. Loolu duma si waat. Affaire de gel, affaire de laal ak Yàlla nu mu toll, nu mu sellee, ma jëli ji Yàlla pour di ko seede ne ka laal naa wala laaluma. Yow koo yeb? Sa bopp bi nekku fi, sa biir tuun li la nekk. Wéroo, billaahi wéroo. Affaire gel, affaire laalante, affaire njaaloo, nga jëli ji Yàlla pour seede ne ka laal nga wala laaloo ak Yàlla nu mu toll ak dayoo borom bi. Pour te dire wéro, boo wéroon doo ma waat loo si loolu. Affaire de gel la. Bu doon da nga ne sa jabar Kaliphone est-ce que laal na sama jabar, nga waat, waa kay. Mais gel, déglul.
Ñëw si man xàmmewut kan mooy Cheikh Ahmed. Kaliphone def faux usage de personnalité. Na ko man maay Cheikh Ahmed.
Kon yow li nga doon katt xam, yow li nga doon katt xàmmeewu la.
Jël gel bi ci boppam.
Dama ne yow, dama ne li nga bëggoon a katt xàmmeewu la.
Tons, déglul ma wax la li ma lay wax.
Sama sëriñ, dama lay laaj.
Billaahi.
Xoolal, bàyyi fu doxande yi may def. Dama ne yow li nga bëggoon a katt xàmmeewu la. Xamul jigéen dina déplacé wu pour ñu katt.
Dafa rus sax. Fii Tons daf ko jekku. Parce que Tons xam na ni wax bu dof du dugg si nopp bu wér. Mu xam ne fii daanu na, mu ree. Tons nee na ko jigéen déplacé wu ñëw pour nga laal ko. Mu ubbi bunt bi, Kaliphone laal ko. Waxu fen la, waxu dof. Même bu doon am na sax et après, même bu amoon, même boo andi woon sa yaay ma laal ko et après, boo ko waxee si internet bi, man lu ma waa internet bi mënal? Parce que da nga yaakaar ne boo waxee loolu da ngay diaboliser Kaliphone, nit ñi dañuy reetaan Kaliphone. Yow maa la gën a dee. Sa yaay boo ko sulli woon ma katt ko, na ko waa internet bi dégg. Yow da nga yaakaar ne man dama lijjanti nitu internet yi nii wala sénégalais yi wala àdduna. Sama bopp laa lijjanti. Kon wéroo. Moo tax Tons fii dala saaga sa ndey ba ca yowmal xiyam. Ñu saaga sa yaay, nga ne da nga bëgg sa yaay, da nga reetaan. Yow nga ne bëgg nga sa yaay. Tons saaga sa ndey nga ree. Yaa ñàkk jom.
Xamul jigéen dina déplacé wu pour ñu katt ko te xamul ku ko war a katt.
Ah.
Da nga yaakaar ne dama la topp nii rek, dofa la topp.
Ah.
Non, yow li may expliquer mënoo ko comprendre.
Parce Que waxoo fi dara. Nga naan ma ay mënoo ko comprendre.
Ah ah, barki alxuraanul karim, Tons nit la.
Li ma la laaj dafa ne
Nee na parce que waxoo fi dara. Dafa rus. Parce que wax ji bu doon police nga ko wax dañ lay mbéj. Tons moo la ëpp xel. Tons góor la. Parce que jigéen balaa nga koy jékki-jékki rek ne allo ñëwul kër ga, lu mu dee dee wax ngeen téléphone quand même. Lu mu dee dee day am ku la ko présenté. Allo Kumba, doomu may xale bu jigéen bi. Kumba ne xaaral ma présenté la ko. Kumba paasoo ko ngeen wax. Kumba xale bu jigéen bi day jékki-jékki kan nga may may, da koy wan photo wala dugal vidéo ne ko dugal YouTube kii laa lay may. Mu gis ngay fen, fen yi amul argument, fen yi amul base. Yow nga ne naan di te nga moo tax ma ne la ngaaka nga te ngaaka nga. Déglul fen yi.
li lan la la Kaliphone katal?
Li may wax man munoo ko xam, loo xamul munoo caa laajte Tons. Li ngay laajte make good sense parce que xamoo looy laajte. Li lay may nga mën a laajte mooy nga déglu ba wax daane nga xam la ngay laajte, mais soo daggee doo xam, xamoo sax looy laajte.
Maa ngi lay déglu, maa ngi lay déglu,
Léegi luy sa xaaral, yow sa question xamoo ko
Jommi na.
maa ngi lay déglu,
parce que dégluwuloo.
Fen rek, fen rek.
maa ngi lay déglu léegi.
Ok, li may expliquer mooy nandite yi
Nandite.
dañuy mën a am jigéen bu ñuy dajeel di gisee te kenn xamu sa morom.
Kon yow da ngay katt ay inconnu.
Ah ah
Non, xam nga yaa ngi may daggal.
Ah waaw, vas-y, maa ngi lay déglu.
Non non non, waxaatuma.
ah,
Ma def lu doxal wuy ma fii.
Tons a réew. Ah
Dama ne la. Wuy ma. Dama bëgg nga expliquer ma comprendre lu xew. Parce que man mënuma la xeexal ci caga ji.
ah
Kaliphone du ñu yeb. Yow yaa xam Kaliphone, man xaw ma Kaliphone, lijjantiwu ma sax Kaliphone.
ah, billaay.
Du sama nawle. Man Kaliphone lijjantiwu ma ko. Mais man caga ji dina tutoyer ma, mënatuma ko seetaan. Wax ma yow, qu'est-ce qui se passe avec ce ki nga naan ma xaw ma xel baa ngi ci tuun.
Wàllu de la wuti, wàllu wàllu.
Yow Kaliphone naka la xel bi nekk ci tuun bi mu lay kattal sa caga?
Ah, wax dëgg fa yàlla.
Doxaan dem siwaat fii ah.
Ah, wallaay dina doxaan dew ñëwaat.
Nga ma mënee wax ni kii xel baa ngi ci tuun bi mu fexe ba kat sa caga yow, comment est-ce possible?
Ah, waxu dof.
Anamu.
Daw na. Day xalaati ji lu muy wax. Barki rasulillahi.
Tons.
Tons fii daf ko jekku. Dégluwaat leen après nee na woy. Dama laal xale bu jigéen bi jox ko 10 000, moom mu yëkkati 50 000 may xale bu jigéen bi. Déglul fen yi ba léegi Tons ne ko non, Tons mooy nit ndeke déglul.
Non, mo très bien. Léegi soo mënee def loolu nit ci biir këram, nga taxaw jàkkaarloog moom xool ko di ree te dara jaful, ci laa xam ki ma àndal mooy kan.
Ah ba loolu laa bëggoon xam ba mu defee loolu ba pare ngeen seen ñaari bët daje nan la réagir? Dafa doon reetaan.
Ndeysaan.
Non, dafa xam.